Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum patriote Sénégal yi, seen frère Assane Diouf di leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali démb ak tey ak suba ak ginnaaw suba. Ana ñi taxawoon fii di wax ne Assane Diouf dafa dof, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko? Ana ñi ñu jàppe tey ay dof ba ne leen ku mënta seey si baa nga mënta sëy si ci biir Pastef doo bokk ci liste yi? Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Ana coalition Diomaye président? Ku mënta sëy si biir Pastef bokkuloo ci. Kon nangu ngeen ne Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko, te dina gën a leer ci kanam, parce que xoolal, sëy bi tas na, sëy boobu tas na bu yàgg, te dina gën a feeñ. Li koy gën a feeñal, man maa leen di jox firnde bi. Yaa pro Diomaye, yaa pro Sonko. Bu Diomaye di dem Touba, day ànd ak pro Diomaye. Bu Diomaye di dem Tivaouane, day ànd ak pro Diomaye. Bu xëyee ca suba ga, Sonko ànd ak pro Sonko dem Tivaouane mbaa dem Njaasaan mbaa dem feneen. Boole kook kilifa gu toll ne Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy, ma waxaat ko, Serigne Moustapha Sy, nga xam ne man bu ma juddoo ba léegi xawma ko ci lenn lu dul taxawu Sénégal, wutul nguur de, toujours opposition, toujours opposition. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, opposé wu rek, opposé wu rek, ak lu mënti am, ak lu ñeneen ñi bari bari doole, ak lu ñu mënti yor ci alal, nu mu mënti toll, opposé wu rek. Serigne Moustapha Sy, du dégg ngeen ay kàddoom. Kàddu googu, xolal, kàddu jullit la, kàddu jullit la, te wax na ci jullit yi tamit. Jullit mooy képp koo xamante ni ak diine boo mënti nekk, yaa xam chrétien nga, yaa xam l'islam la, yaa xam juif nga, yaa xam loo mënti doon, tey xëy di julli, kooku jullit la. Du ñu nekk ci l'islam rek ñooy ay jullit. Moo tax gërëm na jullitu Yàlla yi, ku mel ne Barthélemy Dias, gërëm na sénégalais yi nga xamante ni fàttewuñu démb, ñaanal na sénégalais yi nga xamante ni tamit ñoo war a taxaw suba. Kon jeunesse bu Sénégal, dama leen di fàttali benn kàddu boo xamante ni Cheikh Yérim Seck wax na ko. Man ànduma kenn ku dul kiy wax dëgg ak kiy taxawu Sénégal. Cheikh Yérim nee na leen da ngeen leen yaakaaroon ne bu Pastef ñëwee ci nguur gi, robinet yi day xelli Coca-Cola, waaye kenn mënta defar seen dund gi ku dul yéen ak Yàlla suñu borom. Loolu mooy de leen topp seen réew te bañ a topp jëmm. Am na ñu fi toppoon Senghor, dañoo mujj wane ginnaaw. Am na ñu fi toppoon Abdou Diouf, dañoo mujj wane ginnaaw. Am na ñu fi topp Papa Abdoulaye Wade, dañoo mujj wane ginnaaw. Am na ñu fi topp Macky Sall, ñoo ko fi jële barki démb. Ñii tamit ñi nga xamante ni ñoo leen fi teg, ñoo leen fiy jële, parce que dige bor la. Te waay waay waay, lépp lu waay dige woon, ten koo def, waay ten koo def. Sonko du Joomaay de, te Joomaay du Sonko. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sénégal mooy Sénégal, Sénégal mooy rekk, moom kese mooy Sénégal. Moo tax gëm leen seen Sénégal te bañ a gëm doomu aadama, ndax réew mi fi mu toll nii, gëm Sénégal moo gën a wóor gëm doomu aadama. Moo tax tey gën naa leer, gën naa leer. Le patron de Pastef nee na day képp ku sëyi siwul biir Pastef, boo yoboo bul yaakaar ci nekk ci liste yi, wala képp ku bokkul Pastef bul yaakaar ne war ngaa nekk ci liste yi. Man Assane Diouf de bokkuma Pastef, Duma mës a bokk Pastef. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ne xam naa ne li ngeen fi wax yépp du ngeen ci def dara dara nag laa wax. Moo tax yéen population bu Sénégal, sama message bii message u kóllëre la, message u feddali kóllëre la. Yéen a taxoon may saaga, yéen a tax ñu damm sama tànk, yéen a tax ma tëdd kaso, yéen a tax ñu refoulé ma. Ndax bu doon sama poosu bopp ba tey noppi naa, jekk naa. Ndax gis ngeen ko, ana ñi ñu daan diri ci mbedd mi? Ana ñi doon woote ay syndicaliste? Ana ñi doon woote ay activiste? Déggatu leen kenn. Te réew mi gën naa metti, te nee nañ ñu day gën a metti, te du ngeen leen dégg parce que ñoom tout va bien. Moo tax yeewu leen, bàyyi leen xel ci ne Sénégal am na ay homme d'état, Sénégal am na ay kilifa. Sama gaay, Khalifa Ababacar Sall ngi fi, même Amadou Ba mi ngi fi, Bougane Gueye mi ngi fi, Idrissa Seck mi ngi fi, ñépp ñi nga xamante ni ay nitu kóllëre lañ. Déthié Fall, gis ngeen, amul lu mu dajul ci Yewwi Askan Bi, amul lu mu dajul pour waa Pastef. Anamu tey? Moo tax yeewu leen. Man dey Sénégal rek mooy sama parti. Fépp foo xam ne dëgg nga fa, njariñu Sénégal nekk fa, dinaa dem taxaw fa. Moo tax jamono yii yépp ngeen may gis ma jege sama rakk muy responsable, nekk koo xamante ni tôt ou tard dinañ leen yóbbu ci li nga xamante ni mooy gën a wóor, teg leen ci loxo yi gën a wóor, comme ni mu def Ndakaaru, muy le président Barthélémy Dias ak le président Bougane Gueye Dany. Après ñu dajaloo, ñu jubbanti suñu réew. Cohabitation par force la, parce que Ousmane Sonko ci ay kàddoom rek la ñuy campagne. Ñun du ñu dem di campagne ci leneen lu dul kàddu yi Ousmane Sonko. Lépp lu mu fi waxoon, 1 999 000 var. Déglu leen ma de, 1 999 000 var, parce que lépp lu mu fi waxoon romb na ko dem. Te képp kuy gor te gëm Sénégal, xam ne Sénégal rekk a la ñor, prépareel ñu àndandoo jubbanti suñu Sénégal. Amul par parloo. Même Macky Sall bu ci mënee dara, ñun jubbanti Sénégal moo ñu tax a jóg, leneen taxu ñoo jóg. Te comme moom jubbanti nañu ko ba xam na ay erreur am, xolal kon ñun ñooy ñëw àndandoo dëggal suñu bopp. Dégg ngeen ma? Dëggal suñu bopp. Slogan bu nekk jaar na fi, mais man dama ne Baay Faal yi yegsi nañu, Baay Faal yaa ngi ñëw ba pare teg ci dëggal suñu bopp. Te nit lépp looy def te dëggaloo ci sa bopp, na la wóor ne moo mbalit mee yem rek, yàgg-yàgg tuuri. Na leen Yàlla defal jàmm yéen waa Sénégal. Merci beaucoup.